Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Aussi tamit di profité di masawu coono ñi nga xamante ni ñoom laa fi fekk si liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom lañ fi liggéey. Wax dëgg Yàlla, parce que ñun lañ ko defal. Parce que nit bu fekkee da la defal loo xam ne ni mënuloo ko sa bopp, ah, da nga koy jaajëfal bu baax, di ko sant bu baax a baax. Vraiment di nuyu délégation bi nga xamante ni moom laa àndal bu baax a baax, di leen béggee bu baax, di leen kontaane bu baax a baax, am mbégte bu baax si li nga xamante ni noonu lañ ma accueilli. Vraiment kontaan nañ si bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga li nga xamante ni mooy élection yi, daanaka ñu ko jiite ay kilifa lañ te ay responsable lañ, te wax dëgg Yàlla am na loo xamante ni moom yàgg nañ si te maîtriser nañ ko. Ñun seen i njaboot lañu. Bu fekkee dañoo organiser bu jaar yoon bi, du ñu def lu dul apprécier ko. Wax dëgg Yàlla di si kontaan bu baax. Amul benn acte boo xamante ni gis nañ ko si loo xamante ni dañ si déranger quoi. Ah waaw, boo gisee ni ñu dugg see rek nga xam ni macha Allah am nañu yaakaar, parce que liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu def, ñun xam nañu incha Allah affaire yi bu demee ba si kanam dinañ xam résultat bi fan lay féete quoi. Ñun am nañu yaakaar bu baax a baax. Non, xam nga rek lépp ay mbir la rek. Léeg-léeg bu fekkee da nga am ay kilifa ñu am noo xamante ni dañ lay orienté moom, daanaka doo def lu dul déglu seen i ndigal, te aussi tamit noonu la ñu bëgg di doxee, moo tax mu demee ni mu demee. Waaw, ñaar yëpp boo ci jàpp rek noonu la, parce que kilifa moom bu la waxee defal nii rek, waaw, dañuy jàpp ni loolu mu ñu wax rek noonu la ñuy def quoi, incha Allah. Waaw, xam nga bis bi dafa toll foo xamante ni aussi tamit dañoo def benn innovation bu mag boo xamante ni dañ koy def te mën a gën a valoriser li nga xamante ni mooy liggéey bi, rawatina association niveau de zone nord. Bon, dafa am foo xamante ni dafa nekkoon foofu, ñu am foo xamante ni fa lañ ko bëgg a yóbbu, parce que boo leen gisee ni mu demee nii, parce que loolu rek noonu la war a mën a demee, parce que ñun jàmm la ñuy woote te si jàmm la ñuy dox. Looloo tax mu demee nii. Moo tax man ak sama doomu ndey après ma ne ko nañu jéem a def rek woote jàmm quoi. Waaw, kon noonu lay demee. Kon xam nga ni affaire yi moom daanaka noonu rek la war a mën a demee, parce que jàmm rek la ñu sekk, parce que lépp rek teraanga la, parce que ñun ñëpp benn lañ quoi. Affaire yi amul gagnant ak perdant, parce que lépp loo gis rek liggéey la, te liggéey moom bu fekkee da ngay liggéey dafa am nu muy demee, te aussi tamit looloo tax mu demee nii mu demee, mais amul gagnant ak perdant, parce que Matar suma frère la, wax dëgg Yàlla kenn la si man, parce que bu ma paree képp koo xamante ni sunu borom may na ko ndam li rek, aussi tamit dañuy ànd liggéey quoi, parce que artisan yi rek moo ñu ñor incha Allah. Jërëjëf président Khadim, ñu ngi jaajëfal ñëpp rek, di jaajëfal kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk ñëpp rek. Buñ ko tegee si président ki nga xamante ni mooy Seck, ah, dina ko jàllale si képp koo xamante ni kilifa rek, rawatina kilifa nga xamante ni mooy Baye Sidi. Wax dëgg Yàlla ñu rafetlu taxawaayam bu baax a baax, di kontaan si moom bu baax, ak équipe bi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor jigéen, rawatina sama hôtesse yi nga xamante ni ñoom laa àndal. Vraiment dama leen di beral nuyoo parce que samay jigéen lañ, wax dëgg Yàlla kenn lañ si man quoi. Vraiment maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup.